Futurs Médias di rafetlu seen ànd ak ñun. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dalee nag jàmm seen émission Penco, niñ koy defee saa su ne, yëkkati ab ponk soxal askan wi, daal di ko waxtaanee. Di jaajëfal Abdoulaye Diop mi ne ci technique bi, Mouhamed Alimou Ba ci réalisation bi. Penco tey ñu waxtaanee maison d'arrêt et de correction ba nekk ca Mbour ak jafe-jafe ya fa. Ci buumu jokko bi, Alassane Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Yaay président Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Alors, prétexte bi dëggantaan mooy faatu Ousmane Dia, di ndaw loo xamante ne dañ koo tegoon loxo ci manifestation yi amoon ca Mbour, ginnaaw bi mu ñàkk bakkanam. Donte ne sax beneen xibaar am na, mooy que ni am na jàmmaarlo bu metti bu fa am diggante ay garde du corps yu Ousmane Sonko ak ñeneen ni prisonnier, ba am ku ci am ay gaañu gaañu. Mais prétexte bi waxtaan dëggantaan mooy ki nga xamante ni moo di Ousmane Dia, nga xamante ne dafa ñàkk bakkanam ci biir maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Mbour nag fës na loolu jamono ji, bu dul évasion am na fa, grève de la faim dafay am jamono ji sax. Ñi nga xamante ne ñoo di ay détenus dañu ni duñu reer, dañoo delloo seen reer ba démb ginnaaw faatu Ousmane Dia, ndax dañu ne assisté wuñu ko bi nga xamante ne nekkoon na ci besoin bi. Alors, en tant que droit de l'hommiste, koo xamante ni dafa am blessure déjà ba noppi am jàngoro joo xam dañ ne day am ay crise épilepsie, après ñu yóbbu ko ci prison bi, ana humanisme bi ci mbir yëpp?
Oui, jërëjëf Paa, mais xam nga loolu moom du fi lu bees. Malheureusement Sénégal amaguñu humanisme boobu ngay wax, amaguñu ko ci détenu Sénégal. Loolu moom yaakaar naa li ci ëpp nag seen code bi la, seen code ak surtout magistrat yi ñuy apprécier en dernier ressort, parce que man mun ma comprendre ku feebar wala ku blessé bokk, ku nu gaañ, gaañu bal tànk, ñu ni dafa am gaañu d'abord, kooku pour man sax place am du prison, du kaso. Man nga ko defal contrôle judiciaire comme la plupart ñu ci ëpp. Donc bu ma comprendre bu ñu la indi jàppal la ko ak lu la mën a wax, yow magistrat en dernier ressort yaay décidé, nga ñëw ku am blessure ci tànk bi ba pare, waxuma sax feebar bi mu feebar, même su feebarul woon, même su feebaree sax mënul dugg kaso andul. Donc loolu su ma ko déggee damay jaaxle ci Sénégal léegi nii. Depuis boobu ak léegi nii, kaso moom dafa nekk lu yomb, mooy dem tool, mooy kaso. Te loolu nekk na loo xam ne jaaduwul. Kaso moom mujj koo xam ne xam nga lu mu def ak lu mu deful, ñu ne da ko jàpp ci manifestation, wóoru la, ñu indil la ko, nga ni kaso, alors que mën nga xool lu baree bari loo ko mën a defal. Am na fi bracelet électronique, am na contrôle judiciaire sans bracelet, mënul rëcc gën a réew mi. Donc loolu lépp day wane ne encore Sénégal ñàkk am yërmande bu mu am ci au niveau judiciaire, ci justice bi. Loolu daal vraiment lu méttee métti le Sénégal.
Te impression bi ñu am mooy liberté daanaka dafa nekkoon benn acquis loo xamante ni daanaka loolu mooy lii yoon, buñ la tëjee mu nekk exception bi, mais on a l'impression que ni dafa mujjee wëlbatiku léegi. Lan moo waral loolu?
Mais parce que li ma la wax rek moom mooy on a un régime qui est devenu répressif. Sunu nguur gi mooy duma la nekkee, duma sanctionné à tour de bras, te loolu du norme. Norme yi moom mooy liberté, mooy la norme. Exception bi nga wax mooy kaso, te kaso bu nga nekk fa day fekk nga def, parce que au préalable avant ñu lay juger, tu es prévenu, détenu prévenu mooy kenn condamné gu la. Donc war na mën a am ay certitude, war na mën a am wóorute seen bopp pour tëj la kaso, ndax mën na la juger ne la ah acquittement, bàyyi nan la, wala libéré nañ ko non lieu, wala da ngay yeewee ko, ñu yeewi la parce que defoo la dara dara. Donc man du ma comprendre ñu am habitude boobu systématiquement ñu ne kaso. Te kaso yi man dem naa ci di xool kaso Mbuur bi dafa métti, fu métti yem. Doo gisee seen néeg yi, néeg yi doy waar. Demee naa kaso bu Mbacké, bu Sédhiou, bu Kolda, kaso yoo xam ni dañ leen fàtte, musul am rénovation, musul am loo xam ne dina nuroo ak pour nit. Kaso yi ma gis man ci Mbuur, Kolda wala Sédhiou, kaso yooyu su ci
Mais tey bu ñu jëlee spécifiquement kaawu Mbour, lan mooy problème mu magu Mbour nga xamante ni tout le temps dañuy gis mag bi day am ay problème, duñu toog lu yàgg te dégguñuy problème boo xamante ni am na mag bu Mbour, daanaka ni muy amee ci prison yëpp, mais Mbour daanaka dafa fës jamono ji.
Non, xëy na pour li ci ëpp raison moom mooy xam naa ni Mbour dafa nekk dëkk bu yaatu léegi, dafa rëy, bari na ay nit, bari na ay délit, ndax Mbour moo dend ak SAPCO, moo dend ak lu mu tuddati le village touristique la Saly Portudal. Yooyu yëpp Mbour lañ jëm. Donc comme foofu dafa bari ay nit, bari ay touristes, bari ay dugg ak génn.
Du ñàkk mu bari ay nit yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi. Kaso bi, li ma la wax rek, détention préventive bi mooy yàgg. Da lay téye foofu, liberté détention préventive mooy détention provisoire, mën na nekk ay weer weer wala ay at. Su dee comme li ma la wax ci code bi, suñu code pénal bi wala code de procédure pénale surtout laay bëgg a wax, su fekkee dañ ni amuñu limitation pour ñu lay téye, su la accusé par exemple de drogue, kooku crime la. Su dee drogue dañ lay téye parce que amul, c'est illimité, parce que dañ ni instruction bi amul app, te téye bi amul app laa bëgg a wax.
Day dem rek.
Day dem rek. Ba heure boo paree juge bi, heure boo paree te juge xëy na duñu bëri, ñaar ñetti juge lay doon am Mbuur par rapport ak population Mbuur. Donc yooyu yëpp ne yeexal liggéey bi. Ba téye day yàgg yàgg boo xam ni ñi ci nekkoon dañuy xaddi, gis seen bopp mer. Mooy ëpp yi dëgg ay grève de la faim, ay mutinerie, di bañ di gedd. Donc loolu lépp Sénégal daf ko war a xoolaat. Ministère de la justice dafa am devoir xoolaat ko bu baax a baax, xool kaw particulier.
Dinañ ñëwaat ci yow léegi, Alassane Seck. Ibrahima Sall daf ñu dab ci waxtaan bi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Fama.
Yaay président association bi nga xamante ni mooy jàppale ñi nga xamante ni caabi di leen na féete ginnaaw, soit ñu ne ci kaso bi, soit ñu génn ci seen réinsertion. Bi nga déggee li nga xamante ni moo am Mbuur diggante Fatou ko Ousmane Dia vendredi, diggante bi tey week-end bi am lundi daal di tàmbali, ñu ne am na fa xeex bu metti ci biir kaso bi, lan ngay jàngatee li nga xamante ni moo am ca Mbuur?
Waaw Fama, maa ngi nuyu balaa dara sama doyen Assane Seck, ñu bokk liggéey bi, mu nekk suñu doyen, ñu jox ko cër bu yaatu ci liggéey bi, di rafetlu dalal bi ngeen ma dalal ci émission bi. Déjà dañuy wax ne jamono ji amul lenn loo xam ne dafay bàyyeekoo ci yenn kaso rek nekk loo xam ne dafay nekk mbetteel ci ñun. Li waral loolu mooy wax nañu ne Sénégal d'abord 37 kaso la am. 37 yooyu, waxtu bi ñi ngi tabax yeneen 9 kaso yu bees yoo xam ne noppeeguñu. Mais si 37 yooyu, 33 yi, lim bi nga xam ne moom la ñu waroon jël ci doomu aadama, lim boobu daf ko romb. Ndax boo leen xoolee, Mbuur dafa xawoon nekk kaso bu ndaw boo xam ne lim bi mu doon jël ci doomu aadama ay 200 doomu aadama la doon jël. Mais guddi yi prison Mbour daanaka xaw na dem lu toll ay 750 détenus, te yokk nañ fa ay néeg, defaraat nañ kaso bi. Mais coono yooyu nga xam ne administration pénitentiaire def na ko pour gën a ñoŋal nekkinu ñi caabi féete ginnaaw, da ngay gis ne coono yooyu dafa mel ni jëriñul lu bëri. Ndax ñaar mooy kaso yu fees ba jéggi dayo ak téye bu yàgg boo xam ne téye nañu ko fa doomu aadama yi te kenn attewu leen. Te loolu nekk foofu moo law dem ci yeneen kaso yi ñu koy wax longue détention, téye nit lu yàgg ay ati at te attewuñu. Loolu nag, situation boobu saa bu taxawee ci kaso rek, daf pour ay jafe-jafe juddu rek dafay yomb, parce que administration pénitentiaire ñoom ñaari mission rek la ñu am ci ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Benn bi mooy ñu assurer seen sécurité, seen kaaraange ba du ñu rëcc. Beneen bi mooy ñu dimbali leen ci wàllu réinsertion sociale. Mais réinsertion sociale boobu mooy mi ngi commencé bu ñu jàppee nit ki ba bu génnee. Loolu nag nekk loo xam ne lu jafe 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 Sénégal, ndax ki nga xam ne moo indi waxtaan bi, moo ko sabab, muy Ousmane Dia, fàttaliku nañ ci anam yi nga xam ne si la génnee àdduna. Ndax da doon ñaxtu, bi muy ñaxtu ñu jàpp ko, tiire ko bal, ndax gis nañu communiqué bi procureur bi génne. Gaañu gaañu bu metti boobu si lañ ko jàppee, dugal ko kaso. Xam nga koo xam ne dañ la jàpp, indi la kaso, nga ñëw ak gaañu gaañu yu métti.
Mais procureur bi ci communiqué bi quand même nee na du blessure bi moo tax mu faatu, crise épilepsie la def. Ci communiqué procureur bi.
Waa, blessure bi taxul mu faatu. Loolu moom wéral nañ de blessure bi, parce que administration pénitentiaire moom mi ngi doon faj, ñi ngi ko doon faj di ak ñeneen détenu yoo xam ne gaañu nañ ci manifester yi, nekk sax si yeneen kaso yu dul kaso Mbuur. Administration pénitentiaire, ndax ñoom boo ñëwee, même sa loxo bu daggoon wala sa tànk sax, ñoom du ñu ne mukk kii du dugg ci kaso bi. Ñoom loolu du seen liggéey. Ñoom dañuy wax ne sax ñun dañuy wax naan kaso du fees. Ñoom maanaam dañuy wax sax ne kaso du fees. Boo leen indiloon àdduna bi tamit, directeur kaso bi dina xool ba nu mu leen di dugalee ci kaso bi, utal leen foo xam ne fa ngeen finaan. Donc li ñuy ñaawlu mooy nit koo xam ne d'abord dafa gaañu gaañu bu metti, ñu jël ko yóbbu ko kaso. Kooku waroon nañ ko mën a may liberté provisoire wala ñu yóbbu ko pavillon spécial. Mais boo imaginer kaso boo xam ne nit ñi fa nekk gaañuwuñu, dara dalu leen, ñi ngi ànd ak seen wér-gu-yaram, sonn, nekk ay jafe-jafe, massuma doomu aadama boo xam ne da nga ñëw biir kaso indaale.
Laago indaale ay gaañu gaañu, loolu dafay metti ci yow loolu. Donc mu nekk situation boo xam ne chaque jour ñun dañuy continuer di ko ñaawlu, ndax loolu dafay violer arrêté wu ministre Ismaïla Madior Fall bi ñu génn 2018, bii di fixer les normes d'hébergement dans les établissements pénitentiaires, bii di wax ne benn détenu bu nekk li ñu la rëddal pour nga war si tëdd. Arrêté Ismaïla Madior Fall boobu bi nekk ministre de la Justice dafa wax ne dafay toll ci mètre ak 85, muy 1,85 mètre carré. Mais boo xoolee tey kaso bu mel ni Rebeuss, ñu liggéey ko depuis 1929, ñu ne capacité d'accueil moo doon mu jël 600 détenus. Tey jii Rebeuss xaw a toll ci lu toll ci 2500 détenus, nekk ci ay conditions yoo xam ne dafa doy waar ci réew mu tuuti boo xam ne dañ ko cité comme une exception démocratique ci Afrique de l'Ouest, ñuy téye nit ñi ci kaso bi ci anam yoo xam ne daanaka dëppwul ak yoon. Ba booy xayma tey prisonniers yi jege nañu 14 000 prisonniers. Loolu dafa bëri, bëri, bëri trop ci réew mu ndaw comme Sénégal.
Alors Alassane Seck.
Oui.
Alassane, dañoo am envie demander un peu taxawaayu rôle droit de l'hommiste yi ci nekkin yi nga xamante ni askan wi ñu ngi ko nekk ci kaso yi. Lan ngeen ci def concrètement? Parce que gis nañ leen yéen seen taxawaay daanaka léegi da ngeen a xaw a féete boor burul politique, daanaka liñ leen di dégg bëriwul. Et pourtant ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso bi tamit, ñoom ils ont besoin d'être défendus par les droits de l'hommiste.
Waaw, ñun on n'est pas des droits de l'homme, on est des militants des droits de l'homme. Fama Dione, foofu bu leen ko fàtte, droit de l'homme amul. Bu leen ko créé yéen waa Sénégal, journaliste Sénégal yi yu mu leen bëgg ay mots yu bees. Militant des droits de l'homme laa bëgg ñu koy wax.
Mais même fekkente ni militantisme ngeen di def aussi des droits de l'homme aussi, on vous entend pas ci li nga xamante ni des fois da yitteel askan wi dëggantaan. Daanaka da ngeen a féetewoo léegi trop politique, burul débat politique bi, ça ne vous intéresse pas. Loolu c'est un constat.
Fama, yow loolu nga gis nga samedi passé, barki démb, amagul 2 fan, ñu ngi woon ci ay formation pour gën a ñoŋal suñu capacité suñu ay militants yi ci mécanisme droit de l'homme. Léegi man mi may wax ni man dama nekkoon spécialiste délégué, nekkoon naa observateur délégué des prisons. Man mi Ibrahima Sall xam nañ ne ma ngay wax, fekkee na ko 2016 ba 2018. Kon nag xam nañu lu xew ci kaso yi, xeex nañ ci bataille, dañ wax ni ñuy changer réforme système bi moo baaxul. Loolu mun nu ko def. Ñun amuñu benn obligation de résultat. Ñun dañuy jéem rek, ay militants la ñu, ay talibé la ñu, dañuy jéem. Li ñu wax moom mooy il faut ñu réformer justice. Moom laa la jëkk a wax au départ ci sama propos, ma ni code bi mu am, code pénal bi ak code de procédure pénale bi dafa dépassé, dafa obsolète, adatul ak jamono. Nan moytu systématiquement di tëj nit ñi en détention comme ni may procureur bi moo bari. Ñu dañuy demander toujours ñu réformer justice, parce que mënoo ñëw di joytu te état bi deful effort, parce que état bi mooy décider en dernier ressort. État bi mooy décider. Ñun mënuñu dul ñaan dañuy réformer justice. Kooku mooy suñu way suba ngoon, loolu la ñuy wax réformer justice. Détention bi ñu koy limiter dans le temps, même su dee crime bu ñu accusé dafa war am limite un an, 2 ans maximum, 2 ans de détention. Su la jugé wul, ñu bàyyi la, defal contrôle judiciaire. Bi ñuy def barki dem, Ibrahima Sall boobu dañ nekkoon hôtel Savana, ñu def benn séminaire ci bracelet électronique. Ñoo nekkoon maag moom, yenn nan fa benn bëccëgu ndara kàmm, jógee fa ànd ak moom toujours Ibrahima Sall, ñu dem di surveiller, di xool, di visiter centre boo xam ne moom mooy contrôler ñi am bracelet électronique. Ibrahima Sall duma bàyyi ba fenn. Kooku yàggul, amagul 2 weer. Donc ñun Fama, ñun ñu ngi si lépp, mais mënu najal lépp. Xëy na du ñàkk, parce que Sénégal malheureusement, yow surtout yéen journalistes yi, yéen a gën a intéressé wu ci politique. Sénégal malheureusement, Sénégal politique moom la gëm. Doo xoolee journaux yëpp, à la une politique: Macky Sall, Idrissa Seck, Sonko. Kooku du ñu naan kooku Sénégal boobu mel noonu malheureusement.
Alors qu'ils ne font même pas 1 % de la population.
Malheureusement, kooku nag on le constate avec regret que kooku c'est le peuple sénégalais, c'est la population sénégalaise qui est férue de politique. Te yéen journalistes yi, yéen a ko gën a amplifier, parce que soo xoolee seen rajo yi, à la une de tous vos journaux, journal parlé, journal écrit, site internet yi, li ci gën a fës mooy politique. Kooku moom malheureusement c'est un constat que nous regrettons. Mais ñun ñu ngi def effort. Ñun dañ am dans la commission ñu gérer ay affaire prison. Man mi dem naa nekk ci prison yi, j'ai visité des prisons presque presque dans tous les départements. Am na 2 at ak 3 at. Am na foofu au niveau de l'Observatoire national des lieux de privation des libertés. Ñun ñoo ko créé à la limite en 2012 ak am li si ñu bokk leen si ba état bi accepté créé benn institution boo xam ne dafay surveiller prison yi.
Day war a def ay visite inopinée, dem ñuy xool ñu ak la nekkee. Ñooñu aussi amuñu benn moyen, dañ leen teg foofu pour la forme, mais financement yi am yi si ëpp dafay jóge ci extérieur, day jóge Union européenne wala bokk benn pays ami. Donc femme nekk na loo xam ne système bi ci boppam la lan war a réformer. Da ko war a def big bang, mooy ñu tas ko, refondation, defaraat système sénégalais de justice, ndax dañoo ñàkkal respect, ñàkkal dayo détenu. Te détenu ku nekk kenn jommu ko nag. Sénégal bi ma gis nag ñi ñaa ngi ci kaso yi, ay hommes politique, ay premier ministre yu ancien premier ministre nañu woon ci kaso yi. Donc loolu war na nekk loo xam ne Sénégal mooy suñu première, xam naa ne, chantier en 2024.
Merci beaucoup, Alassane Seck.
Waaw, loolu laa la bëgg a terminer daal, di wax daal ni daal Sénégal li ñu war a def daal mooy en 2024, avec un nouveau régime ak ku mënti doon, dana ko ñaan mu xoolaat bu baax a baax justice bi, parce que justice bi sooxee na bu baax a baax Sénégal.
Jërëjëf Alassane Seck, président Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Ñu jeexale ak yow Ibrahima. Ibrahima, gis nañu loo xamante ni da ngeen ci doon xeex lu bëri pour ñu instaurer ko, mais finalement on en arrive à se demander finalement lan mooy intérêt bi, mooy bracelet électronique, parce que liñ ci jublu woon mooy désengorger un peu les prisons, et gis nañ ni c'est un peu lent. Nan ngeen gisee loolu?
Lu dul rejoindre rek sama doyen ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy xeex ak yelleefu ñi caabi féete ginnaaw. Déjà dañ ñu doyadil ci réew mi, ful ak fayda gi ñu war a jox, joxuñu ñu ko. Da ngeen di dégg sax même kilifa yi bu ñuy wax sax duñ ñu jox benn ormo ak benn respect. Te ñun li ñuy def amul payoor, dañ koy def rek te Yàlla suñu borom dong tax. Aseret léegi mu def 10 at, doyen Assane Seck boobu daje nañ ndaje yu bëree bëree bëri, mu am taxawaay, Yàlla dëgg dong la bëgg, mu am taxawaay bu rafet ci prisonniers yi. Ndax ñun bu ñu leen fekkul woon ñoom ci yoon bi ñu bay ci lu rafet, ñun ñii di seeni rak buñ ñëwee duñu ñeme. Mais daf fekk réew mi li ñuy def moo intéressé wul sax nguur. Man mii di wax ak yow, bind naa ay rapport yu bëree bëri jébbal ko njiitu réew bi, mu bind lettre félicité ba. Li nekk ci kaso yi yëpp xamal nañ ko ko. Wax nañ ko nekk kaso yi baaxul, kaso yi dafa màgget, xale yi dañu sonn, kaso yi dof yee nga fa, soxna yi won lor ñi nga fa, ay mineur ñi nga fa. Te loi bi danee mineur warta nekk kaso. Li am ci kaso yi, bu dëgg neexee Yàlla rek, c'est benn rapport génn na 2015 bu ñuy wax World Prison Population, bu ne réewum Sénégal bokk na ci réew yi ëpp ay prisonniers ci Afrique sawu jant. Tey boo demoon prison Rebeuss wala prison Mbour wala Camp Pénal wala Thiès, ñoo nekk kaso yi ëpp mbooloo. Da ngay yéemu ci doomu aadama, da ngay gis ne ay ndaw rek ñoo fa nekk. Kaso bi maanaam 85% si ñi fa nekk ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw lañ. Ay projet mbay mi ngi fii, leneen ak leneen ak leneen, mais réinsertion sociale nattaluñ ko koppar. Donc nit ñi bu ñu génnee kaso, da ngay gis dañ leen di boddi, dañ leen di xas, dañ leen di doy. Ñun ñii di xeexal ñi caabi féete ginnaaw sax, da ngay souvent ñu xas ñu, sànni ñu ay baat, doy ñu, ñàkkal ñu fayda. Tey presse bi lu si ëpp mbirum politique la ñuy wax, mbiru droit de l'homme intéressé wu leen. Ñun li ñuy def Yàlla donc moo tax ñu di ko def. Donc kon mbirum bracelet électronique bi nga xam ne moom nga wax, ñoom nekk na lu am solo, parce que dañuy wax ne ku amul yaay nàmp maam, lu mu metti metti metti, dañuy wax ne bracelet électronique bi moo tane bañ ko am. Ndax ku duggul ci kaso yi gis condition yu metti yi nga xam ne moom la prisonniers yi di jànkonteel, administration pénitentiaire ay jafe-jafe, dafa dem ba personnel pénitentiaire bi dañuy décourager carrément ci liggéey bi ndax longue détention ak surpeuplement. Te bracelet yi bi ñu ko indee, dañ ko indi woon pour ne pexe la pour désengorger les prisons, maanaam wàññi limu doomu aadama yi. Mais xam nga foofu jafe-jafe dafay am, ndax boo jëlee benn kaso boo xam ne dañ ne bu bëccëgee dinañu bàyyi 10 nit ñu dem ñibbi seen kër, ñu ne bu ngoonee procureur dina indi 50 nit ci biir kaso bi. Xam nga foofu kon solution mënta am, parce que yow boo bàyyee 10 nit ñu ñibbi, yow ngoon alkaati yi ak policiers yi dinañ jàpp indil procureur, procureur yóbbu 50 nit. Loolu la ñuy wax mandat de dépôt systématique. Sans ñu fàtte le manque criard de magistrat bi nga xam ne moo am ci réew mi. Magistrat yi, 536 magistrats la ñu am Sénégal, te ci 536 yooyu daanaka 20 wàcc nañu liggéey ci 2 at yi ñu mujje. Greffier yi am Sénégal yëpp matuñu 500 greffier. Avocats yi am Sénégal yëpp matul 650 avocats. Te am na juge yu bëri yoo xam ne jamono ji ñu ngi bàyyi magistrature dem di def avocat, parce que dañ ne métier l'avocat moo ëpp xaalis. Greffier yu bëri ci tribunal bi ñi ngi bàyyi métier greffe, ndax chaque jour nga dégg leen ñuy grève ndax doyadil goo xam ne dañu leen ko doyal. Saa ñu bañ a fàtte ministère de la justice bi nga xam ne mooy continuer di nekk le parent pauvre de l'État dans son budget. Donc kon kaso Mu taxawee
Système judiciaire bi yëpp la ñu war a réformer in fine.
La ñu war a réformer, ndax kaso détenu yi fa ne, ñoom si seen sort fan la ne ci loxo magistrat yi. Boo demee ci Ndakaaru, 10 cabinet ñoo fa nekkoon, léegi wàññi nañ ko ba mu des juróom-ñetti cabinet. Nga dem juge bu mel ni Omar Maham Diallo, mu yore 400 nangamu dossier, nga xam ne juge bi bu liggéeyee liggéey liggéey ba wàññi dossier yi, ëllëg sa ñu indil ko 20 dossier, juge yi dañuy xool dossier yi, duñ ci mën dara. Nga dem conditions yi métti yi nga xam ne moom la magistrat yi di liggéey. Soxna si, wax sa dëgg Yàlla, man damay wax ne suñu autorités yi war nañu am yërmande ci ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ndax si société bi lañ bokk, dañu am yaay, dañu am pap, te dañu yore bakken, te dañuy nokki. Te kaso, nit ki dafa juum rek, liñ naan la peine a une double vocation: punir l'individu parce que dafa def obstruction aux règles, mais après ñu corriger ko, jubbanti ko, delloo ko ci biir société bi. Tey boo xoolee criminalité bi ni mu yéege, loolu lépp mooy conséquence longue détention yi. Donc kon bracelet électronique yi, ñun lu mu metti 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 metti, moo ñu gënaloon ñu bañ ko am. Te évidemment nekk na une très bonne chose, ndax am na ñoo xam ne takkal nañ leen ko ay kilifa yu mag ci réew mi te kenn xamu leen, takkal nañ ko ay xale yoo xam ne ay mool lañ, takkal nañ ko ñoo xam ne dañuy football. Donc kon détenu yi ñoom ñoo ñu intéressé. Te bi mbir mi taxawee, dem nañu ci visiter toutes les prisons du Sénégal, waxtaan ak ñoom, laaj leen ñoom ñi mbir bi soxal, ndax mbir bi rafetlu ngeen ko. Ñu ne ñun ñëpp buñ ko amee jël. Man mënuma wax ñaata prisonnier ñoo may woo chaque jour: ay waaye dimbali ñu, ñu takkal ma bracelet bi, ma mën a sëy sama jabar, parce que ñuy fàttaliku visite conjugale yi ci biir kaso yi, parce que ñu bëri dañu bàyyi ay soxna yoo xam ne soxna yu ndaw lañ, dañu am 20 at, 25 at, te dañuy ragal balaa ñu yeewi seen borom kër, suñu borom def ñu ménopause. Ay soxna sax dañuy ñëw fii di ma seet, naan ma ñaanal ñu njëkk pour ñu takkal suñuy borom kër bracelet électronique yi, ba dañuy ragal ba balaa génne ñu ménopause. Donc kon bracelet électronique, ñun mënuñu lu dul rafetlu ko, c'est une très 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 bonne chose. Bi si politique duggee la yàqu, par nit yow bu ñu la takkalee bracelet électronique, nga dem télé, yëkkati sa tubéy, caméra ko wane ko, yow yaa weer sa bopp, parce que nit ñi takkal nañ leen fi bracelet électronique te kenn xamul ne takkal nañ leen ko. Dëgg dong la Yàlla bëgg suñu bopp, parce que bracelet lu mu metti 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 Moo gën kaso bi nga xam ne dafa tàng jër.
moo gën kaso.
Kaso bi, non seulement guddi gi xale yi nelawuñu, dañuy taxaw ba suba teel, kaso bi tàng na, condition yi metti nañu, te loolu mandat de dépôt yu systématique yi ak jàpp yu bëri yi rek moom moo ko waral.
Jërëjëf.
Waa am waaw.
Jërëjëf Ibrahima Sall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ni nga nangoo bokk ci waxtaan bi, di président Association pour le soutien et la réinsertion sociale des détenus. Di jaajëfal bu baax Alassane Seck mi àndoon ak ñun ci waxtaan wi sànq. Mbokk yi doon déglu, ñu ngi leen di jaajëfal. Ginnaaw bi 9h tegalee 6 simili, doonoon penco, nekkoon Fama Dione ci kàddu gi, technique Abdoulaye Diop, réalisation Mohamed Ali Mouba, digital Yacine Pouye. Yendoog jàmm.